Abonnez-vous sur Yerwaye Média TV, activez la cloche de notification, aimez la vidéo et partagez la.
Yàlla borom jaam yi, la ilaha illallah, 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 Fall, la ilaha illallah, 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 Fall, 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 Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Fall, Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Fall, Yàlla, la ilaha illallah, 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 Fall, la ilaha illallah.
Nu wéyal liggéey bi ci ndigalal Serigne Moustapha mi toogee jotaay Serigne Ahmadou, feggoog mboolem njaboot gi. Te buñ ci tuddee Serigne Mouhamadou Fadal Guèye ak Serigne Mouhamadou Mohamed Kane, danañ mën a yóbbaale ñëpp, ak wàllu ndijoor la ak wàllu càmmoñ. Kon muy daayiratu Xidmatu Rasul Touba Yerwaay ci njiitul Serigne Moustapha Mbaye ak Serigne Modou Kara Seck, ñoo ñëw def nañu ko daa defee, jébbal si liggéey bi Serigne Moustapha moom Serigne Ahmadou, ngir mu defal leen ko ci liggéey borom Yerwaay. Kon ni ko Baye Abdou Dieng waxee léegi rek, mooy defati ngeen la ngeen daan def ci lu baax, waaye it indi ngeen ko fi ngeen ko war a indi, fekk fii ki fi mat a fekk. Daayira bi waxtu wi daaw, yéen ñëpp da ngeen a toppoon ci ginnaaw Serigne Moustapha mii, ñu fekk Serigne bi ci kër gu mag gi fële.
Kàddu gi may yëkkati, man mii la ko yëkkati loo woon daaw. Sëriñ Moustapha mii waxloo ma ko woon, yëkkati liggéey ba teg ko ci loxo Sëriñ Ahmadu. Yàlla bi dara tawut tax ba ren jii bi ñu koy defaat, moom mii la war a jébbal si liggéey bi, ndax mooy Sëriñ Ahmadu. Loolu Yàlla rek ko sañ. Kon ñu fàttaliku te delloo ñaanal suñu sang bu tedd ba, suñu kilifa bu baax ba, gor sa jullit ba, yaaram ba, ka uufal ñëpp te jaboote leen, am borom ñëpp aw yiw. Yàlla suñu borom dolli ay leeram te barsàq Muhammad.
Amiin yaa rabbal aalamiin, ci barke Cheikh Moussa, Cheikh Moussa.
Dem na de ci saayir, waaye demul fenn nag, ndax jotaay bi firndeel na ko. Ndax ku am fàttaliku tuuti, sëriñ bi dangaa nekk fii ci biir, waaye man mi nga xam ne damaa yéex a tàbbi ci mbooloo mi, laata ma yegsi ci biir mbaar mi sonn naa lool, ndax kër gi dafa fees dell ba ca buntu kër. Kon li ne ci biir fii daanaka mënut asakay li fi nekk ci aw nit. Loolu nag bi ma ko gisee, man sama yaram dafa daw. Dafay wane ne liggéeyam Sëriñ Touba bis bu nekk rek day gàcceel démbam. Kon Sëriñ Ahmadou demul fenn, dafa làq suñuy bët. Dal leen rek, dal leen, dal leen. Loolu yoon wee ànd, yoon wee daanu ànd, dal leen rek. Tee leen ko, bu leen ko gaañ, loolu yoon wee ànd. Lu am ak dal, lu ànd ak dal rek. Loolu yoon wi ñoo ànd, ñu ànd ak dal. Daaw nii ngeen ko defe woon, ñëw fekk ko fi jébbal ko. Ren ngeen ñëw fekk Sëriñ Moustapha mu wutu ko. Kon nag ñaanal sëriñ bi fa mu nekk gënal ko fii mu jóge. Waaye Sëriñ Moustapha mii ko wutu, nanu ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Wërsëg wi yaatu, Yàlla dëgëral ak taxawaayam, dolli ay xewalam bu baax a baax a baax, moom mboolem njaboot ak borom Yerwaay ak njaboot ak Sëriñ Ahmadou. Sëriñ bi nee na liggéey bi rafet na, sell na, tege na ci yoon te ànd na ak yéen. Yéen la ko daan àndal di ko def, tey yéen ngeen koy def di ko yëg. Kon day dollee sant Yàlla bu baax a baax a baax. Li ci gën a dollee sant Yàlla nag, Sëriñ Fallou wax na ma ko léegi, mooy daayira bii nee na taalibe ku ne ngi ci dëkk, ci kër gi, ndax kër gi genn kër la, genn kër la, muy kër Sëriñ Moustapha. Xanaa kay dafa am ay bunt yu bari, waaye genn kër rek la, muy kër Sëriñ Moustapha. Waaye nag nee na taalibe ku ne ngi ci, waaye nag dañ koo sos ci xilaaf ak Sëriñ Ahmadou, ak ci ndigalam, ak ci ak ñaanam ak taxawam, ànd kook ak njaboot ak boppam gi di ko def, di ñëw di ko jébbal, mu leen ciy ñaanal ba Yàlla dogal mu jiitu. Maanaam ngeen ne kat kon ginnaaw sëñ ba dem nag, kenn ku ci nekk na nga delluwaat ci sa bunt, waaye defu leen ko. Da ngeen a war a, da ngeen a gën a dolliwaat, jaajuwaat, laxasaayuwaat, liggéeyaat, gën a feddiliwaat seen kóllëre ak Sëriñ Moustapha mi toogal Sëriñ Ahmadou, te xam ne Sëriñ Moustapha mooy Sëriñ Ahmadou. Kon Sëriñ Fallou nee na loolu gis na ko, moom miy jëwriñu Sëriñ Moustapha mi nga xam ne nii moo teewee jotaay Sëriñ Ahmadou, nee na gis na ko, njaboot gépp gis na ko. Ñu ngi leen ciy sant, cant ko am na fu mu tàmbalee waaye yemul fenn. Di leen ci ñaanal, di leen gërëm, te fa ngeen bëgg a egg ci lu baax ci daayira bi, Yàlla ngeen ko fa Yàlla dogal ngeen eggale. Daayira bu yaakaaru la nag, ndax daayira boobu boo ko nee jàkk, daanaka ka ca mag, daanaka boo amee 40 at ca la yem, lépp di ay tuut tànk, ndax yoonu Sëriñ Tuubaa amul xale, tuut tànk la ñuy wax. Waaye ñu am pas-pas bi ak pasteef bi, liggéey liggéey bu toll nii, ñëw di ko jébbale, boole ko yéene. Wax dëgg Yàlla, yaakaar am na ci bu baax wax Yàlla bu Yàlla tas yaakaar. Li nga xam ne borom guddi gi digg na ci giddeem, te xam naa ne Sëriñ Mouhamed dina ci dellu siwaat, Yàlla bu leen ci kenn ëppal benn dërëm. Képp ku ko def ci guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da nga tàggoog say bàkkaar. Te it boo lëgee dana la ko fay fay boo xamante ni da nga naan su ma yëgoon def ci ay junni junni junni. Kon Yàlla sunu borom nangul nu liggéey bi.
Amiin.
Te bu nu ko nangulee, Yàlla na ko fulal.
Amiin.
Bu nu ko fulalee, Yàlla na ko làq fa yàq yëpp. Sëriñ bi sant na leen bu baax. Cant ko am na fu mu tàmbalee, amul fenn fu ngeen. Waaye na ngeen xam ne sànniwu leen jëf ji, def ngeen ko fi ngeen ko war def, seede Yàlla. Ndax kat sëñ Moustapha mooy sëriñ.
Bu ngeen liggéey ñëw teg ko ci loxoom, dina leen ko togal ci loxol waajuram, dana ko teg ci loxol borom Yerwaay, mu teg ko ci loxol Cheikh mu Babou, mu teg ko ci loxol borom Touba. Kon liggéey bi nag seen xel dal bu baax a baax, egsi na fi mu war a egsi, dinañ ko def fa mu war a def. Sëñ bi sant na leen, gërëm na leen. Képp koo xam ne ñëwoon nga fi indi fi tawat wala njàqare wala jàngoro, Yàlla suñu borom saafara.
Amiin yaa rabbi.
Ku fi indi aajo jum mën a doon jum mooy Yàlla, Yàlla suñu borom saafara faj ko. Yàlla sàmm nu ba nu dajewaat fi déwén.
Amiin.
Liggéeyaat fi liggéey bu toll nii, fekkaat fi sëriñ bi, te kenn bañ a manqué, kenn bañ a wopp, kenn bañ a jaaxle. Sëñ bi sant na leen, gërëm na leen. Li ci des nag, dañ koy jox sëñ Mouhamed mi nga xam ne moom moo yor kaddu kër gi, te mate ko lool, di jàmbaar lool ci kër gi. Nga xam ne bu waxee rek, macha Allah, ñëpp dinañ mën a jariñ. Ndax ñun wax yi dong la ñuy wax, léeg-léeg dañuy bëgg a daanu ak a yéeg, waaye moom li muy wax xam-xam lay doon, te dina tege ci yoon, te it ku ko dégg da nga ci mën a jariñ. Kon ñëpp nu maase déglu sëriñ Mouhamed Kane mu wax ak mbooloo mi ci kàddu sëriñ Ahmadou, feggoog jëwriñam di sëriñ Fallilou Guèye. Bu ko defee ñu sëriñ bi ñaan ñu delluwaat ci tey ba déwén ñu dajawaat te kenn bañ a manqué. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki dëkkandoo yi, mbokki Yerwaay, ndax daanaka mbokki Yerwaay la. Sëriñ bi mi ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di wax ne xolam day sedd na lool, xelam it dal na, ndax nii ngeen def ne la seen maam yi defaloon sëñ Moussa Gueye Yerwaay. Sëñ Moussa de, bi fi Cheikh Mababou jógee, Cheikh Mababou ku ne xam na ne bàyyi na fi dëkk, bàyyi na fi Daaru Géey, bàyyi na fi Sam-Sam, bàyyi na fi sànc yu bare bare bare. Waaye sëñ Moussa, suñ borom niital ko, wan ko ne ko dëkk ba fii la. Te dëkk bi, bi mu fi ñëwee, seeni maam la fi fekkoon, ànd ak suñuy maam muy sëñ Moussa Gueye Yerwaay. Ñu dalal ko, taxawu ko, teral ko, yaatal ko. Lu mu fi am gannaaw Yàlla, coobare suñu borom, yéen ñii nga xam ne mooy yéene waa daayira bi, yéen la fi am. Sëñ Moussa yéen rek la fi am, yéen rek la fi fekk. Lu mu am ci njariñ it, yéen la ko jariñ, yéen la ko bokkal. Ba mu fi jógee, seen waajur yi tedd yi daal di ànd ak sëñ Ahmadou laxas topp. Sëñ Ahmadou musa naam, musa jàmbat mukk sëñ Moussa, ndax saa su gestoo gis seen waajur, Mandiaye Issa la daan wax ci gàmmu gi, ci loxoom la ko daan teg, ak Baye Mandiaye Issa, Baye Mandiaye Joor, mag ñooñu ñoom la jiitaloon. Ñoom it la sëñ Moussa jiitaloon. Ñoom ñu jiital leen, teg leen ci kanam ak Baye Bara Ndiaye mi nga xam ne moo yoroon village bi. Sëñ Ahmadu amul lenn loo xam ne mas na koo jaaxle ci dëkk bi, amul lenn loo xam ne mas na koo tiit. Ni fi sëñ Moussa nekk woon ak seen maam ya rek la nekk woon ak seen waajur ya. Gisatu leen kër ngeen bàyyi lépp, xool sëñ Ahmadu ne ko sëñ Moussa mi ne ko danga xool, amu leen benn bëgg-bëgg, xoolu leen ne yéen taalibe ñii lañ wala ñële, da ngeen laxasu topp ko, ànd ak moom. Moom xelam dal na, yaakaaram yokku na, ndax ku ñëw ci dëkk, ndaw ñëpp ñëw ànd ak yow, loolu day comme dalu sa xel, dara mënut a dal sa xel. Yéen day wax dëgg Yàlla ay góor rek ngeen, ndax as góor mooy jàpp te bàyyi, te da ngeen a jàpp sëñ Axma te ko bàyyi. Jàpp boobu ngeen ko jàpp te ko bàyyi, aljana rek lañ cay bokk jëm. Waaye fay ga du fii ci àddina, ndax àddina taxul woon ñuy jóg. Àddina luñ ci am rek, as barkeelu la, waaye yëf yi aljana la, dañ fiy jaar rek di jàll. Ngeen jëf-jëf ju liggéey ji ànd ko sëñ Moussa Mbaye mi nga xam ne doom la ci kër gi, moom doom la ci kër gi, mook sëñ Moussa mii ak sëñ Fallou mii, ñoom képp ñoo fi yem wàccuwaay, ndax seen maam ya ñoo àndoon ak Cheikh Mababou di liggéeyal Sëriñ Tuubaa balaa ko ngërëmam. Ngërëm lu ca Cheikh Mababou am, moom la ci seen maam ya am. Kon moom wàccuwaay, maanaam mook sëriñ bi ñoo fi yem benn wàccuwaay, bokkaat dëkk ci kër gi, ni ko sëñ Moussa, ni ko sëñ bi jàppe woon, yéen ñëpp xam ngeen ko. Wàccuwaay boobu yi la fi am ba léegi. Ak seen mag yi nga xam ne ñoo leen di teete, ku demee ne ñoom sëñ Modou ñi nga xam ne ñoom ñëpp ay jëwriñ lañ ci kër gi, topp ci seen kanam, di leen yaatal, di leen omatal, di leen teete. Loolu nag, kum dëllu sa xel, dara dootul la sa xel. Am nañ yaakaar lool ci yéen, am nañ yaakaar lool ci yéen. Alhamdulilahi rabbil alamin, ba yaakaar jooja Yàlla omat leen, niital leen, ngeen wane ko ba agsi fii.
Ndax kat sëñ Moussa Yoraay bi mu fi jógee, li mu dénkoon sëñ Ahmad bokk na ci bisam bii muy gàmmu gi. Nee na ko woon loo ci am nag ma ko ca defal. Loolu nag ndokk ba ngeen amee tawfiixi ànd ak sëñ Ahmadou mi ngi nii toog, ngeen ànd ak moom ci liggéey boobu, nam ko daan defee ngeen koy defee noonu. Te noonu ngeen ko defee.
Yéen ñi ci bitti, noppi leen.
Te it noonu ngeen ko defee yéen ñi góor ñi.
Waaye déglu leen, déglu leen.
Ndigal, ndigal.
Dalal rek, góor Yàlla. Yàggale tuuti ji.
Maa ngi nii toog. Barki borom Yorowaay.
Loolu xam nañ ko. Loolu kay wér na jëm. Dalal rek.
Tey noonu nii ngeen ko defee mënu leen ci jigéen ñi. Waaye Yàlla defal leen tawfeex ci jëf ci fii ci kër gi, góor ñi mënuñ ci jigéen ñi. Lu ngeen ci def rek yéen góor ñi, jigéen ñi am nañ pas pas boobu, te it jëf nañ ko. Seen fii ci kër gi, jigéen ñi ñoo yor togg gi, bàyyi seeni xew, bàyyi seeni gan, lépp jàpp ci ba mu rafet ngir Yàlla ak jëmmi Sëñ Ahmadu. Loolu nag sëñ bi xam na ko bu baax a baax. Mi ngi leen ciy sant, sant boo xam ne amul, am na tàmbali waaye amul ab yam. Di ñaan Yàlla jataay yii ñu toog, Yàlla nañ ko toog ëllëg yawmal qiyaam ci kanam Cheikh Ahmadou Bamba, ndax mooy borom jëf ji. Li ci am solo mooy yéen day wax dëgg Yàlla jaawalewu leen, ndax sëñ Ahmadu, sëñ Moustapha mii nga xam ne moo toog fii fi nekk, ni ko ñëpp xamee, ni ngeen ko xamee. Sëñ Moustapha mii nga xam ne moom la suñu borom tey teg fii ci boppu kër gi, rakk la ci yéen, ci ñenn ñi, di mag ci ñenn ñi. Moom jàppewu leen ab taalibe, ay rakk ak mag la jàppe yéen, ndax seeni waajur yi ñooy waajuram, waajuram sëñ Ahmadu mooy seen waajur. Ndax fii de ñi ëpp ci ñii, ñu ci bari sëñ Ahmadu leen tudd. Comme ni mu nekk seen, ni mu nekk waajur ñii la nekk waajur ci yéen. Mag la leen jàppe, rakk la leen jàppe, nijaay la leen jàppe, doom la leen jàppe, lépp ngeen ci kër gi. Ñi ngi ñaan Yàlla, jëf ji ngeen jëf, Yàlla na leen ko suñu borom fulal.
Amiin.
Barkeel leen, teggi lépp luy gàllankoor. Aaju ju fi nit andi, Yàlla ko suñu borom faj ak gàmmu gi. Ndax moom mii kat, kóolute gi ngeen am ci moom, moom la ñëpp am ci moom. Fii la léppee. Li sëñ Fallu daan wax naan Tuubaa gi fii la léppee, waaye moom Yarwaay gi fii la léppee. Mi ngi nii. Amu ci kenn ci ñun koo xam ne la nga daan jëfal sëñ Ahmadu, yéene jooju amoo ko ci moom. Ndax moom jëf jooju day jëf ju yelloo. Ndax képp ku daan jëfal sëñ Ahmadu, boo ko gisee da nga xam ne war nga koo jëfal. Ndax ci ndigal lool rek ci la daan dox démb, ci la fas yéene dox tey, te ci lay dox. Kenn mus ci Yarwaay gii nga xam ne fi la ganee àddina ba tey jii ñu koy xool di ko tudd sëñ Ahmadu, kenn mus sa dégg fii ci dëkk bi. Yéen ñëpp a ci mat seede mu wax fi loo xam ne nit dana jël loxoom teg ko ci gémmiñam, ci dëkk bi la dëkk. Kenn mus sa gis moom mii jëmm ji mu def jënn jëf joo xam ne nit dana jël loxoom ne loolu day sëñ Ahmadu bu ko déggee. Kon nag ndokk bañ amee tawféexe am kilifa gu mel noonu, ndax bu meloon neneen suñu xel day am lu ci nekk te duñ ko mën a saafara. Waaye ñun ñëpp day siggi nañ ànd ak moom, ndax kenn du ànd ak moom dem fenn ñu naan sa kilifa ga lam def wala lu mu wax. Loolu nag yéen am nañu tawféexe am kilifa gu mel noonu. Loolu nag boo ko amee dafa am solo, buñ toogee ñu fàttalente ko, xam ne moom mii daal moom lañ jàpp, te ku ko jàpp ko ne jàpp nga ko mat a jàpp. Yàlla nañu suñu borom defal tawféex.
Amiin.
Maanaam ba Yàlla ubbi suñuy bët, bañ ne ko daan bañ koo yemalee dara, ndax moom kat yemalewu doon waajuram ak dara. Seen waajur yi nekk ci kër gi, ci dëkk bi, kenn mus sutura la séqoon ak ñoom, muy waajur yi nga xam ne ñoo nekkoon ci dëkk bi. Suturaal na leen, sagal na leen, wëlbatiku ngeen di fay bor bi.
Bay boobu bor boobu ngeen fay, yal na leen suñu borom fay. Xol sedd na lool.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf, sant nañ leen baax a baax, gërëm leen, jërë ngeen jëf, jërëjëf.
Xanaa li ci des daal.
Jërëjëf Sëriñ Mohamed, kàddu yi am na solo lool te lépp tege na ci yoon te rafet.
Maanaam li ci des daal.
Maanaam Sëriñ Thierno Diouf Lambaye dafa waxam ne ngëneelu suñu borom bi bu doon ab teen bi ma ne goj ak baat ba tey root mooy yar ak teggin. Loolu de moo nekk suñu jëmm ju baax ji, yàlla na ko Yàlla saxal.
Abonnez-vous sur Yerwaye Média TV, activez la cloche de notification, aimez la vidéo et partagez-la.